Oh, mu ngi koy door, mu ngi koy door, jël na ko, jël na ko, jël na ko. Oh, daan na ko wala du ko daan, daan na ko wala du ko daan. Kii mooy jinne, kii mooy jinne. Oh, oh, c'est pas possible. Non, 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 oh, oh, oh. Attention, attention, jël am na wala amul, jël am na wala amul. Oh waay, boy bi dëgër na, war na ko nomb, war na ko nomb, war na ko nomb. Victoire war na ko nomb. Mu ngi koy door, mu ngi koy door. Oh là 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 là. Un combat très difficile, un combat très engagé. Oh là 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 là. Ndeysaan, ñaari mbër yi, ñaari mbër yi ñu ngi xeex. Lastandeer ak Bécaye, Lastandeer ak Bécaye. Bécaye moo ngi war ndomb Lastandeer. Bécaye Lastandeer, c'est bon, Bécaye Lastandeer, c'est ce combat-là. Bécaye Lastandeer, Bécaye Lastandeer, un combat très difficile. Il reste trois combats. Il reste Boy Pire contre Paul Daanu, Paul Junior contre Bébé Gouy Gui, Bébé Bismi contre Jeex Jàmm et le grand combat Ada Fass Zarko. Ada Fass Zarko, bien gardé. Ada Fass Zarko. Bécaye Lastandeer, Bécaye Lastandeer, Bécaye Lastandeer, Bécaye, Bécaye Lastandeer. Ndax Bécaye dina ko jeexal. Bécaye ngi door, Bécaye ngi door, jeex na. Arbitre bi àtte na combat bi, arbitre bi àtte na combat bi, arbitre bi àtte na combat bi. Jox na Bécaye victoire, victoire daan na Lastandeer fii ci arène nationale. Bécaye ngoog, Bécaye, Bécaye nuyu naa la, Bécaye nuyu naa la.
Waaw, fay naa la père.
Bécaye, na nga bëre li nga bëre yëpp ci ne la wala lan la?
Non, ma conseil xale laa nekk si yoon.
Waaw, Aha, dëgg la,
Xam fu ma jugee. Mais damay sant Yàlla bu baax, lépp Yàlla la, lépp Yàlla la.
lépp Yàlla la. Mais li nga bëre cuula nekk li ñu si tuuti.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek.
Waaw, aha, dëgg la.
Xale lañ, dañ nekk si écurie Sa Ndiambour ak suñu kos.
Ah,
Xam nga, dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
dëgg nga wër ko ndomb mu bañ, nga tëj ko. Ah, ay xale lañ, dëgg la.
Bilaay, ay xale lañ rek, ay xale dama guñu fenn si kanam rawul bët. Di jaale sama benn rax dafa wàññeeku.
Waaw, ndeysaan.
Lamb ji moom laa ko bëreel.
Aha, waaw, ndeysaan.
Di la ñaanal Yàlla fu mu nekk, Yàlla na ko gën a fu mu jógee. Bilaay,
Léegi kan ngay laaj? Mën nga daan nga tey koy laaj?
ah, grand combat bi.
Grand combat Zarko Ada Fass.
Waaw, Ada Fass laa soxla.
Jërëjëf, jërëjëf Bécaye ngoog.
Yàlla na ko Yàlla may ndam. Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Bécaye, c'est le lutteur Bécaye. Il est jeune, il est fort, il est puissant. Oh là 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 là. Il a de l'avenir ce gosse-là. Il a beaucoup d'avenir ce gosse-là. Il faut le suivre. D'ici quelques années, il fera un malheur dans cette arène.